Waaw, téere bi moo nekk nii. Yàlla dafa dogal ñu dem di siyaar sëñ Saaliwu, fekk ko ci këram googu ci xay yi. Bi ñu koy siyaar, am benn mbokk taalibe bu yor téere bu ndaw boo xam ne bu kii la, ni ko sëñ bi de kii dama ko joxe àddiya. Sëñ bi daal di koy téye xool ko ba yàgg, mu ne waaw, li fu ngeen ko liggéeyee? Cheikh Abdourahmane Lo ni ko waaw, loolu de foofu lañ ko saytoo ca daara ja. Mu ne ah waaw, daal di yéem, waaw lii yéen a ko liggéey. Yàlla dogal mu daal di ni lii yéen a ko liggéey foofu. Cheikh Abdourahmane ni ko waaw, lii de foofu lañ ko saytoo. Ah lii de moom yéeme na lool, man de wax de yàlla lii de xam naa man de amoon naa liggéey boo xam ne xam naa su fekkoon mën ngeen ma ko defal lu mel nii de dana baax lool. Daal di yónni benn ndaw, man maa ngi toog, mu daal di yónni benn taalibe mu dem indi téere, mu ne ko dem indi ma téere bi, mu indi ko. Mu ne mu daal di taal téere bi ni téere bii de bi ñuy nekk ay tuut tànk ci njaareem maag sëñ Abdou Lahat danoo dem siyaare ku tedd ki ba noppi. Bi ñu demee siyaar ko, mu daal di ci jël kenn ku ne benn ci téere yi jox nu ko. Bi mu nu ko joxee, bi ñu ko siyaaree ba génn mu ñaanal nu. Bi ñu ñëwee ba ci buntu kër bi nu taxaw, sëñ Abdou Lahat ne ma sëñ Saliou, ma ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi ñaan téere bi nga xam ne moom lañ sëñ Saliou sëñ ku tedd ki jox, maa ngi lay ñaanal nga am ci 6000 dongo yoo xam ne téere kenn ko dana ci amub téere. Nii la ko nettalee, maa ngi toog. Mu ne ko xam na, mu daal di ni xam naa nag 6000 yooyu sax dana xaw a diis ci yéen, waaye su ngeen demee tam lu ngeen ci mën a liggéey lu bari bari rek du doy, waaye 6000 moom xam naa dana diis ci yéen. Yàlla dogal yoon bu njëkk ba ñëwee 6000 la ci daal di liggéey ci sens yi, wax ko waa Brescia, waa Brescia liggéey ci 6000. Doo ginnaaw bi nag lan door liggéey téere xam-xam yooyu yitaat ko ko. Téere yooyu moom la def ci jànnatu. Boo demee këram googu ci jànnatu am na liggéey boo kër goo xam mi ngi ci ginnaaw téere yooyu 10,000 yi téere ak juróom-ñett, xam naa ne moom ma nga fa ci lu ma xam. Kon noo ngi jégg.